Maa ngi tudd Khalifa Ndiaye, ñuy wax Aboubacar Ndiaye. Maay responsable AFTU bi nekk fii ci Ndar. Ñoo jëm delloo sunu ngërëm ak sunu cant parce que tey jii clé bi neex na trop, waaye li xale bi ñàkk moo ñu ëppal valeur. Mais nag Yàlla mooy dogale noonu. Ñoo ngi sant responsable yi ci nekk yëpp, di sant sunu responsable bopp bi ñu jiital muy Mbaye Amar mi jógee Dakar ci responsabilité. Weer wu ne li may woo xaw ma nu mu toll ci programme mu xale bi. Semaine bii ñu toll rek daf ma woo Xalifa, mu ne ma jógal dem seeti xale bi si yaayam fu mu nekk, nga jëlal ma photocopie carte d'identité mu nga envoyé ma ko sama téléphone, ñu defaral ko carte boo xam ne si dootul fay transport ci oto yi. Xam nga kooku bu xelam nekkul woon ci loolu du ko def. Bi ma toogee ci suba sa dew ma fa, mu woowaat ma téléphone, ma doog a jàpp jóg dem fa. Kon buñ ko gërëmee, ñoo ngi yokk gërëm nag sunu maire Ndar bi nga xam ne si moom jàppale nu ba nuy jàppale boobu du maire ba léegi si ñu ngi ànd. Yàlla dogal, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Lii daal ñun transporteurs yi, maa ngi wax ci baatu transporteurs yi Ndar, ñoo ngi gërëm waa Gendar, ñoo ngi gërëm sunu maire, ñoo ngi gërëm sunu responsable, ñoo ngi leen gërëm yéen it presse bi nga xam ne si information bu am yéen a koy jàllee. Ñu ngi leen di gërëm te di leen di yëgal ne daal ñun ñoo ngi taxaw. Am nañu ay numéro yoo xam ne si daañu def tournée ci presse bi. Képp ku gis dara loo xam ne si ci kaar yi du demul noonu daal, boo ñu wooyee ñun daañu jël suñuy responsabilité, parce que njaboot moom njaboot la rek, dana am ñoo xam ne fi nga leen di jaarale ak fa ñuy jaar du bokk daal.
Man président Mbaye Amar, président AFTU, association financement transport urbain de Dakar. Fekk fi sama collègue yi mooy Khalifa Ndiaye ak ñoom Ousmane ak Diol, ñi nga xam ne ñoo représenté AFTU fii ci ndigalal monsieur le maire. Am lu fi xewoon loo xamante ni lépp ci askanu Ndar la di ay bokk, mu defar ko ba mu rafet rafet nag, bu kon na ngay continuer defar rek moo tax mu def lii. Ñu jàppale ko ci oto bi nga xamante ne moo amoon problème, ñu fa changé ko ndax doomu Ndar la te day defar économie bi. Ki nga xamante ne moom la ci doomam, ndax bakkan kenn mënu ko fay, moom tam bokk yi ñëw nañu, sant nañu, gërëm nañu, xam nañ Yàlla leen ko joxoon, Yàlla moo ko jël, te Yàlla bu la joxee soxlaa da koy jël. Ñoom te ànd nañ ci xel mu dal, di leen gërëm, di leen sant ci turu maire. Xale bu jigéen bi xale la, am doom ñàkk ko metti na, mais gëm na Yàlla ak ànd ak papaam. Papaam sax moo wax ndax sët day tax maamam, ànd ak papa yi ko góor ki, ñëpp ci kanam maire. Maire remercier leen, nun tam remercier leen, ñëw di mottali nun tam sunu wàll, ndax nun ci nun la dal, maanaam ci nun la dal. Am réew boo ci nekkee ci dëkk bu day ne Ndar, Ndar dafa xaw a xat, il faut ñuy daw ndànk di waxtaan ak personnel bi, ñu respecté ni ñuy dawalee. Population bi tàmm nañu aussi di def ay mbaar ak i taabal ba dëkk bi daal kenn ku ne daal am nga war ngaa defar waat daal, ndax boo defee population bi moytu tali bi, xale yi ñu leen di dimbali daal. Loolu mooy sama message.